Mbokk internet di, ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëwaat ak yéen ci seen benn histoire boo xamante ne histoire bu doy waar la te daw yaram, wala sax ma ne waa ji daal actuellement nii nekk na ci jaxasoo boo xamante ne mbokku internet di soxla na nag ngeen daal di koy jox seen xel ak seen xalaat ba mu xam nan lay def face ak problème bi nga xamante ne moom la nekkee jamono yi di ko dund muy taratar ci moom. Ndax nee na moom en 2013 la ko problème bi daal di amoon ci moom, mais jusqu'à présent problème bi mu ngi continuer di ko traumatiser. Ndax nee na moom Yàlla dafa def moom maçon la. Bi nga xamee ne maçon la, mu nekk ci liggéeyam di liggéey. Yàlla naka dogal mu nekk ci famille boo xamante ne papaam musul nangu sax ñu daal di indi jigéen daal di koy dugal ci biir kër gi. Nee na nag bi nga xamee ne papaam nekk na koo xam ne musul nangu jigéen daal di dugg ci biir këram bay seet si foofu ay doomam yu góor. Nee na ñoom tamit ñu màggee ci lancé boobu, musuñu taxaw sax di wax ak jigéen affaire caaxaan, lu dul a toppatoo seen liggéey, daal di ñibbiwaat fi nga xam ne mooy seen kër, daal di toog. Nee na Yàlla def nag moom ci kaw maçon bi mu doon demoon na sax ba am terrain wam ba tabax fa bi ñaari néeg, mais benn néeg bi mu eggale ko, commencé di fa fanaan, mais bu xëyee ci kër famem bi fa lay daal di yendu, fa lay defee loolu yépp. Nee na nag ci 2013 boobu mu leen di wax la ko problème bi daal di feeñu, ba tey problème bi continuer di ko traumatiser. Nee na ci 2013 boobu Yàlla def benn femme bu doon sëy ca village bi nga xamante ne fa la dëkk. En même temps aussi femme bi koñ kër gi muy sëy ak seen kër soreewul, lépp lépp ci benn koñ la. Nee na nag jamono yooyu muy amoon problème mu chargeur universel la ndaw si yoroon, moom lay chargé lii di batterie portable am. Nee na nag am bis moom waa ji nee na mu toog néegam rek, jékki-jékki femme boobu ci boppam nga xam ne ci koñ bi lay sëy daal di koy fekk si fa mu tabax ñaari néegam yi, dëkk si benn bi. Nee na femme bi fekk ko foofu, daal di jàmm sante ak moom. Nee na moom it mu daal di koy fay. Nee na femme bi daal di koy xamal ni ko: man de sama chargeur universel dafa yàqu, léegi mu ne woon naa indi sama batterie nga daal di ma koy keppal ci sa chargeur universel. Nee na moom tamit gisu ci benn inconvénient, mu jàpp ne xëy na femme bi ku jaaxle la rek, soxna ku ko keppal batterie ci chargeur universel, moom moo fa jege, femme bi jox na ko ko, na ko jël mu daal di ko koy chargel. Nee na bi mu ko jëlee daal di koy keppal femme bi, ba Yàlla def moom mu doxi ay activité am ba guddi jot. Nee na ba guddi jotee moom nag wax dëgg fa Yàlla tëddi ba tëddi lay daal di dem fi nga xamante ne moo di néegam, mais dina fa dem temps sangu wala mu def leneen, après nag mu dem ca kër famille ba. Ba guddi jot mu daal di dem fi nga xamante ne moo di néegam boobu muy fanaan. Nee na fi mu duggee néegam di préparer pour dem ca kër famille ba, nee na ci la femme bi egsiwaatee ne ko: man de chargeur bi te batterie bi plutôt laa daal di jël si. Nee na fekkoon na juste muy génn néegam. Nee na après nag mu daal di wàññeeku, daal di dindi li nga xam ne moo di batterie bi, daal di koy jox femme bi. Mbokku internet yi, nee na bi mu ko joxee femme bi, femme bi taxaw di ko dugal ci biir portable am. Ça se comprend, ndax femme bi dafa bëgg a xool ndax batterie bi jël na wala jëlul. Mais nee na bi nga xamee ne femme bi dugal na batterie bi ci portable am ba pare, dafa taxaw. Nee na mu posé femme bi question ne ko: alors jël na wala jëlul? Nee na femme bi ne ko: si, jël na kay, batterie bi fees na. Nee na nag mais femme bi, bi nga xamee ne dugal na ba daal di koy tontu ne ko batterie bi fees na, d'ailleurs sax téléphone bi tàkk na. Nee na femme bi dafa taxaw rek jàkkaarloo moom di ko xool, lànk bañ a bouger. Nee na ba affaire bi xaw koo daal di jaaxal. Ma ne ko ca cey. Nee na bi nga xamee ne nag femme bi taxaw na di ko xool, nee na moom it affaire bi jaaxal ko, ndax ni ko femme bi taxawee di ko xool. Nee na mu ne femme bi: ah waa yow, luy problème bi léegi? Yow sa batterie fees na kay, sa téléphone tàkk na, doo dem mbaa nga ñëw toog? Waaye nee na ndekete yoo, ndekete yoo, su démb doon tey du musa wax femme bi doo dem mbaa nga ñëw toog. Ndax nee na bi mu yëkkatee kàddu doo dem wala nga ñëw toog rek, femme bi dane bëreet daal di wutali si moom, ba pare daal di ñëw a toog ci kaw tànkam yi. Nee na ba pare daal ci teg ni ko: yow wax dëgg fa Yàlla dama laa yàgg a nopp, yow sa wàllu bopp yow laa gën a nopp ko sama jëkkër. Nee na ba pare nag wëlbatiku ci boppam di ko làmbaatu. Nee na moom ku ko mayoon ay milliards xalaatul woon ci àddinaam jàkkaarloog femme bi di ko wax waxi caaxaan, ndax fitam sax mayu ko woon benn kooku nekk jabaru jàmbur. Ñaar ñoom dañ leen a yaree bu ñu dugal jigéen ci seeni néeg, ba tax na dem nañu ba xamuñu ko. Nee na jour boobu nag ni femme bi toogee ci kawam te musul xalaat ay caaxaan ci ndaw soosu.
Nee na mu ànd ak tiitaange goo xamante ne ku ko jamoon pikiir sax, pikiir bi du dugg ci yaramam, tellement que ni mu concentré woo ndax tiit. Nee na nag femme bi làmbatu ko foofu naan ko: Sama jëkkër, yow laa gën a nopp ko moom, yow yaa ma gën a neex." Nee na jour boobu nag Yàlla def mu daal di négocier ak femme bi ba nga xam ne femme bi Yàlla dogal na jour boobu jotunoo def cukkum njaay, comme nee na ni ma koy waxee. Nee na nag bi nga xamee ne femme bi dem na, Yàlla dogal ñu dawal ak quelques jours, ndax nee na Tabaski moo jub si woon, papaam daa demoon Màkka. Nee na nag bi nga xamee ne papaam dem na Màkka, te jamono yi ko femme bi di def loolu sax daa fekkoon papaam nekku fa, dem na ziyaare ji. Nee na 2 jours après fekk na Tabaski jàll, papaam daa di jóge Màkka, ñu war koo nganale. Nee na jouru nganale papaam ci guddi gi, nee na ci la femme bi ñëwee ci nganale gi ba pare daa di yolleeku dem ca néegam bi nga xam ne moom la tabax foofu noonu pour ber ak këru boppam. Nee na femme bi yolleeku daa di fay demaat fekk ko fa. Nee na nag guddi boobu moom, wax dëgg fa Yàlla, mbokku internet yi, bu dëgg nekkee dëgg rek, jour boobu moom gaynde góor daa dina koy yee. Ba ndaw si ñëwee songu na ko ba ñoom ñaar guddi googu moom sekk nañu li nga xam ne moo di cukkum njaay par rapport ak premier jour bi, def na lu ne ba femme bi dem. Nee na nag depuis jour boobu, mbokku internet yi, Yàlla daal di koy nattu mook femme bi ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu, temps en temps femme bi di ko fekk ca këram googu ñu di ko def. Nee na am na boo xam ne sax dañ ko commencé di waxtaanee noonu rek. Nee na femme bi dégg ay baat ne ko nañ daw dugg ci néeg bi balaa nit ñi di ñëw. Nee na nag kenn mësuleen a jàpp, ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla def ñu dawal ay weer ñu dëkkee temps en temps di cukkum njaay. Nee na ci la femme bi toogee quelques mois daa di ñëw ne ko: "Man de actuellement nii dama ëmb, te sama doom ji ma ëmb sama jëkkër juru ko, ndax man ak moom sëy nañu pas mal d'années, ëmbalu ma. Kon nag su ma ëmbee ëmb bi, yow yaa ma ëmbal." Nee na bi ko femme bi waxee loolu nag, wax dëgg fa Yàlla, affaire bi nag daa di koy jaaxal, mais moom tamit mu continuer daa di noppi parce que femme bi a jabaru jàmbur la. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla def femme bi daa di am a doom bu jigéen. Nee na bi femme bi amee doom bu jigéen, wax dëgg fa Yàlla, bu dee dëgg rek moo neex Yàlla, deret moom du fen, te foo gisee koo xamante ne sa deret la, sa sidditu karaw yi day daal di taxaw, te yow sa wàllu bopp di nga am sentiment ne kii kat sa deret la. Nee na rawatina xale bi dafa xaw a jël ci ñoom ba nga xam ne xale bi soo ko xoolee, moom mi nga xam ne xam na histoire bi sax, xam na ne kii li femme bi wax dëgg la, doomam la, mais nag wax dëgg fa Yàlla mënu koo approché, ndax nag ki nga xam ne moo jur xale bi jabaru jàmbur la. Nee na Yàlla def moom dem na ba am sax ñaari soxna. Nee na ñu continuer garder silence boobu, waxul, femme bi waxul. Mais nee na benn nattu la ko Yàlla tegaat ba tax na nattu boobu tax na affaire bi depuis 2013 la xale bi juddu ba léegi, mais ba 2025 bii ñu dugg sax affaire bi mu ngi continuer di ko traumatiser. Ndax nee na Yàlla dafa def xale bi dafa xàmmee, commencé di fowi rek, xale bi romb kër yëpp, xale bi seen kër rek lay fosee, moom waa ji fa lay fosee ak seen xale yi kër. Nee na ba pare nag Yàlla def xale bi gis ko moom waa ji rek bëggal ko boppam. Nee na fu mu toog xale bi day ñëw di ko cokkaas, di bëreek moom, di ko tàpp, maanaam xale bi ñeme ko ñeme boo xamante ne moom si wàllu bopp sax dafa yéemu ci Yàlla, mu xam ne Yàlla rek moo mën lii. Ma ne ko ca deret dafa foor de. Nee na xale bi ñame ko di kaf ak moom, fu ko xale bi fekk rek day ñëw di ko tooñ par rapport ak yeneen xale yi sax rus nañ ko, duñ ko jege, mais xale bi moom ci boppam da koo taqal boppam, da koy fekk mu toog, xale bi di tooñanteeg moom, di bëgg a dàqanteeg moom. Nee na nag vraiment affaire bi jaaxal ko trop, te moom xam na histoire bi ni mu demee. Nee na nag à chaque fois bu xale bi ñëwee ndeysaan di yéeg ci kawam, di bëreeg moom wala di jéem a tàppanteeg moom, di tooñanteeg moom, ñame ko, nee na rek day xam ne ndeysaan xale bi dafa mel ni dafa sentir lien du sang bi nga xamante ne moom mooy vrai papaam. Nee na nag à chaque fois rek bu xale bi defee geste yooyu, àddinaam dafay daal di tukki te mënu si dara, te ñamewul aussi daal di approché xale bi xamal ne ko may sa papa. Nee na nag même ñaari jabaram yi des fois dañuy tooñ xale bi naan ko: "Yow ni nga ñamee suñu jëkkër ji, xanaa dangaa bëgg mu daal di lay ñetteelee, waaye nag heure bi xale nga, bàyyil ba ci kanam, boo màggee suñu jëkkër ji daal di lay ñetteelee." Nee na nag suñu waxee loolu ndeysaan àddinaam gën a tukki, parce que ñoom ñuy wax loolu xamuñu ne xale bi doomam la, te ñamewul a feeñal ne doomam la, kon xale bi du ko mës a ñetteelee ci àddina, ndax nag moom moo ko jur. Nee na tellement que xale bi da koo takk, xale bi fu mu ko fekk mu toog, xale bi ci wetam lay toog.
Des fois xale bi di ko tooñ, ñame ko, te nee na lu tax xale bi ñame ko sax moom da koo jaaxal par rapport ak yeneen xale yi sax ñame wuñ ko. Nee na nag balaa xolam a gën a jeex rek, ñaari jabaram yi di kaañoo xale bi, naan leen, naan ko: "Yow xam naa suñu jëkkër ji moom finalement yow lay mujjee ñetteelee, ndax danga kaa takk torop." Nee na nag ndeysaan bu ko defee xol bi daal di jeex tàkk, du xamati lan lay def. Nee na nag Yàlla def na yaayu xale bi dafa mujjee am ak problème ak jëkkëram bi ba daa di tas. Mais nee na xale bi, bi yaayu xale bi tasee, yaayu xale bi ñibbi na seen dëkk ba amaat fa beneen jëkkër. Mais xale bi demul parce que papaam, maanaam soi-disant papaam bi jëkkëru yaayam, da koo téye ne doomam la, demul. Nee na nag ñu daal di yëkkati xale bi, daal di koy jox benn bàjjanam ci village bi foofu, mu daal di koy yar. Nee na nag li ko gën a metti ndeysaan ba àddinaam gën a tukki, comme moom maçon la, koñ bi wala village bi képp ku soxla yenn travaux yi ci wàllu maçon, moom ngay woo mu daal di lay defaral travaux yi. Nee na nag am benn bis bàjjanu xale bi, mooy ki nga xam ne moo yar xale bi ndax yaayam tas na, nee na daal di koy woo ne ko: "Man de dama soxla nga ñëw defaral ma quelques travaux ci sama bâtiment bi." Nee na nag jour boobu ndeysaan mu daal di jël ay matériel am dem di def travaux yi rek. Nee na xale bi ñëwaat fekk ko foofu, ndax xale bi ci kër googu la dëkk. Nee na bi ko fa xale bi fekkee rek, commencé gis ko rek, daan ne tonton diw rek, commencé di kaf ak moom, di ko jege, di ko waxtaanal lu nekk. Xale bi daal mel ni ku koy toppatoo ndax lim ko daal di fekk seen biir kër mu nekk fa di def liggéeyu maçon wam. Nee na nag jour boobu encore ndeysaan, malgré xale bi comportement boobu xale bi yor, xol bi daal di jeex tàkk ndeysaan, mu xam ne kii deretam la, kii doomam la, mais amul fenn fu mu jaar ba wone ne kii doomam la ak ni ko xale bi bëggalee boppam ndeysaan. Te nee na xale bi ni mu mel ak moom ci village bi melu ko kenn ku dul moom. Nee na nag bàjjanu xale bi ñëw gënati koo doggali, bàjjanu xale bi ñëw daal di koy fekkati mook xale bi ñu toog di waxtaan. Nee na bàjjanu xale bi ne ko: "Yow moom dëkk bi yëpp d'accord nañ ne diw lañ lay may, mu daal di lay ñetteelee ndax dangaa takk diw ba mu ëpp." Nee na jour boobu encore bi bàjjanu xale bi yëkkatee kàddu googu encore, mu bëggatee xar suuf si daal ciy dugg ndax am lu ko metti torop torop, xam ne kii deretam la te xale bi deret moo ko yëngal ba tax na xale bi ñame ko takku ko. Léegi nag ni ko xale bi takkee noonu, ndax ndeysaan deret a ko yëngal, ñoom nag comprendre ñu ngi ko naan soo màggee dañ lay daal di dencal kii mu ñetteele la, instant bi xale nga, mais xam naa moom kii moo la nar a ñetteelee. Te nee na xam na ñetteelee boobu du mës a am ci àddina ndax kii propre doomam la. Mu nekk nag benn góomu xol boo xam ne mi ngi koy dund ci biir xolam. Mbekko internet di nee na naqari na ko ba fu naqari yem, te it amul fenn fu mu ko jooytoo. Mu nekk góomu xol boo xam ne mi ngi koy dund ci xolam depuis 2013 ba suñu jooni yàllay tey. Li ko metti nag mooy ci dundam musul woon a xalaat ne lu ni mel dina ko arrivé, ndax ñoom ci boppam dañ leen a yaroon ba nga xam ne ñemewuñoo xool jigéen sax di ko doxaan. Mais nag malheureusement liñ naan destin moom doomu aadama mënu koo daw, ba tax na tey mi ngi toog ak propre doomam, propre doomam bi bëggal ko boppam te ñemewul a fësal. Te it nit ñi Yàlla nattuwaat ko encore, nit ñi di ko tooñee naan ko propre doomam boobu moom moo ko war a moo ko nar a ñetteelee, te xam na ne kii doomam la, du ko mus a ñetteelee ci àddina. Ba tax na nag mbokku internet yi mu daal di koy indi émission nettali pour képp koo xamante ne am nga ci solution nga daal di ko si jàppale, ndax nag waa ji ni mu waxee ndeysaan cri du cœur la ak xol bu jeex. Waa ji xol bu jeex tàkk lay waxee, ndax nee na sama problème bi xaw ma fan laa koy jooyee, fan laa koy nettalee ak ban solution laa ci lijjanti ba sama doom ji tey waa dëkk bi yëpp di ma tooñee naan moom laa koy ñetteelee, te sama doom la, maa ko jur. Ndax nag xale bi maag yaayam jaar nañu fii, te it xale bi soo ko xoolee xam ne sama doom la. Beneen bi mooy ak xale bi ni ma bëggalee boppam du nat, maanaam du neenu neen, a deret moo daal di yëngal xale bi. Mu leen di laaj nag mbokku internet di actuellement nii sonn na, xol bi tooy na, xol bi fees na, ndax nag waa ji ni mu waxee ku bëgg doom la, te it mi ngi jàkkaarloog propre doomam te munu si dara, amu ci pexe, rawatina nag ñu ko koy tooñee naan ko dañ la koy may nga ñetteelee ko. Tax na daal mu indi ko émission nettali pour ngeen jàppale ko ci solution. Bu doon yéen la, nan ngeen di daal di régler bii la situation? Ndax yaayu xale bi moom nekkatul ca dëkk ba, tas na dem, mais ba léegi xale bi moom mi ngi ca dëkk ba, ndax ñoom sax ñoo bokk benn koñ.
Ay ca mi ngi noonu, sëñ bi, Yàlla na la Yàlla jàppale. Mais lii daal lu naqaree lijjanti la. Beneen bi mooy kooku dafa amoon jëkkër jamono yi ngeen di sekk, loolu dina compliqué de. Wala bu ko jëkkër ji yëgee ak xale bi ci boppam bu ko yëgee, lan lay daal di defa ci dundu xale bi? Ndax nag xale boo xam ne moom dalaa jàppee rek tonton, bëggal la boppam, xalaatul na sax yow mi yaa di papaam. Léegi nag loolu yëpp dafay daal di nekk ay complication. Waaye lu ci mënti nekk rek, mbokku internet yi, dégg nañu sa histoire bi, dinañ la daal di joxe ay solution nan ngay def face ak problème boobu. Mais tamit wax dëgg fa Yàlla, déclaré koo xam ne ci buumu sëy la juddoo, gars yi moom liñ ciy wax mooy kooku du sa doom, doom bu borom këru ndaw si la. Waaye lu ci nekk rek, ñoom dinañ la conseiller ba xëy na peut-être naqar bi ngay dund sa xol, Yàlla daal di lay jàppale mu daal di deñ. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet di leen jaajëfal bu baax a baax, daal di jaajëfal rek ki nga xam ne mooy sama maam Tabara Jenn fële ca Pikine tali bu mag. Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maam booy, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Yow yaay borom émission nettali tarkalla, macha Allah. Di la ziar, di la ñaanal Yàlla bàyyi la fi ci suñu kanam ci kàttanam ak mbaaxam. Te saa su ne rek maa ngi wax amin amin, maa ngi jot ñaani bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax a baax. Jaajëfal suñu mama Gedda, moom tamit mu nga fële ca Gunaas Géejawaay, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ziyaara képp koo xam ne rek yaa ngi safoo émission nettali bi, El Hadj Thiam Atlanta ak internet yi nga xam ne saa su nekk rek ñu ngi jàppale ñi nga xam ne ñoo am ay jafe-jafe, di leen daal di jox ay conseil. Ay ca mi ngi noonu, daal di jaajëfal Aline Sey moo nekkoon ci caméra bi, nuy bu baax a baax suñu DG Sey Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café. Bost naturel, nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe, te it amul benn effet secondaire, ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta, daal di koy boole mu nekk lu am solo solo. Ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79.